Salaam salaam sama gars yi, bëgg naa leen, ziar naa leen, na ngeen def, yéen a ngi cool. Tey nag, bienvenue sur notre chaîne YouTube Monde Rap 221. Tey dañoo ñëwoon pour def épisode 1, nouveau talent, découverte de nouveau talent. Découverte de nouveau talent nag mooy bu ñu ko waxee mooy rappeur yu ndaw yi nga xamante ni ci biir game bi te nit ñi xamaguñ leen, amaguñ visibilité. Loolu lañ ñëw def tey, ñu découvrir benn boy bu dope, bindam lépp dafa cool, amul lenn luñ koy kii, te bu muy tegoo ci beat bi ak flow bi lépp a cool. Avant tout ça, abonnez-vous et installez-vous confortablement.
AKA Khalil, Bunny microphone. What's up? Yeah. Ay jo microphone jeeg tey rek ma tàmbali. Rap sob laay teg ba fiis di ko kabare, rap rek may teg ni fu loo ba gën di tàggalee, teg ko laa koy teg fiis kaay fiis dama lay tàggalee. Ma leen dàq rap booy, kenn rabatul léegi, gars yi dañuy jaay maa mën te dewagul. Dem leen jàngi rap, sinon ma jàngal leen. Man la bandi bi maa koy tegee ndiga jongal leen koy ku si jug di jaay ndiga dafa mën a rap. Amaguma sound, yéen ñi amite sound, yéen mën a leen rap. Dama koy teg muy gën di graaw te dig ma di ma dàpp wa chef képp microphone check check ma gis tàkk mënuma toppandoor fiis du ma sa àndandoor. Dama koy gën di gën, incha Allah dinaa gën a musique d'or. Day gën di tàng rek ma koy teg rek, maa ngi takk ay or. Rapport bu mel ni man MC Xale Boy dafa cher d'or. Dama xool la gën di ground di punchline ñëw la microphone jekk di ko teg ba ndiga gaw la fii ba tey mu lëw la di ko xaar ma ñëw la ma la man la kuy fëgg.
Voilà sama gars yi, comme noonu lañ ko gisee, ñoo ko bokk ndoor gisandoor. Gis ngeen son bi nu mu demee, freestyle bi nu mu demee, dope na trop trop trop. Defoon nañ ci benn lancement, lancement bi dugaloon nañ ko, mais tey la vidéo bi nekk nii dugg. Bu fekkee nag dafa am leneen loo leen ci gis, maa leen di bàyyi commentaire yi ngeen def ci seen xalaat. Si vous avez d'autres talents, n'hésitez pas à me les signaler. Abonnez-vous.